صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa xadimil mbakkiyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki taalibe yi, ñoo ngi jégglu kàddu yi. Dañuy sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Modou Al Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, defal ko fan wu gudd ànd ak kàttan te mu ànd ak kaaraange, ba lépp lu mu yéenee jaamu Yàlla ak yonent bi, yéene koo liggéeyal Serigne Touba, suñu borom defal ko ci lu kaay njortam. Mu ànd koog njabootu Serigne Touba gépp, ànd koog njabootu Maam Cheikh Fall gi, ànd koog njabootu sëñ Moxtaar Xadilaam gi, ànd koog seex yëpp. Di sant Yàlla ci weer wu tedd wi nga xamante ni ci la ñuy yeesal taalibe sëñ Moxtaar Xadilaam fii ci ëttub sëñ Mat Lam bi nga xam ne moo nekkoon taawu sëñ Moxtaar Xadilaam, di lamp bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa taalal sëñ Moxtaar Xadilaam ci ba ëttam, comme ni nga xam ne noonu la taale Maam Cheikh Fall muy lamp ëttub kër waajuram, defal ko sëñ Daaru Asan Njaay, defal ko Cheikh Issa Diène. Ndax sëñ Tuubaa moom, ñi nga xam ne ni dañoo am seeni taaw bu dul taawit wala ñu am seenu njaboot ñoo jébbal ko Sëriñ Tuubaa, dana leen ca defal loo xamante ni day mel ne moom loola moo leen di tungoom ba ñu tiim seeni waajur. Loolu ñu di sant Yàlla bu baax. Ñun tamit bi ñu demee ba suñu borom dogal ba ñu nekk xalifa sëñ Mat Lam, ba li ñuy liggéeyal sëñ Muxtaar Xari Lam lépp ñu di ko defe fii ci ëttub sëñ Mat Lam bi te sose ko fi. Di sant nag bi nga xam ne njabootuk sëñ Tuubaa gi ñu ngi nii. Waaw, sëñ Mouhamadou Mamoun Mbacke mi ngi nii, moom teewal na fi njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Xam ngeen ne daaw sëñ Modou Mokhtar Ngaye ñëwoon na fi teewal fi njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Sëriñ Moustapha Jaxate moom sëñ Abdoulahi Jaxate ak soxna May Montu Mbacke moom Cheikh Mamadou Bachir, moom tamit mi ngi nii toog sama wet. Ah, kii itam maa ngi ñëw ci moom de, maa ngi ñëw ci moom de. Kii itam soxna Jabaare Mbacke moom Cheikh Mamadou Bachir mooy waajuram. Sëñ Modou Mamoun Mbacke mi ah nekk fi nag ak sëñ Moustapha moom sëñ Khalil Sarr ak sëñ Khadim Sarr moom sëñ Khalil Sarr. Te kenn ku nekk xam na ne sëñ Sali sëñ Khalil Sarr dafa am ak jagle ci Cheikh Mamadou Bachir, te jagle gi nga xam ne nii moom la sëñ Bachir am ci Serigne Touba dafa roogalaat ñëw ci moom, ndax génération bi nga xam ne ñoo nekkoon ak Cheikh Mamadou Bachir te waroon a toll ci sàkku xam-xam, ah, comme ni nga xam ne noonu la Serigne Touba téye woon Cheikh Mamadou Bachir ci wetam, ah, sëñ Khalil Sarr it kenn ku nekk xam na ne noonu la ko sëñ Bassirou téye woon ci wetam ba bëgg lépp loo xam ne dañ ko jànge ji feneen rek, moom bu fekkente ni moom téye na ko rek, li muy jàngi fii ci ëttam di ko jàng ci keppaaram, foo mën di jàng it boo ñëwee yow doo ko raw àlluwa. Kooku mi ngi nii toog ak njaboot tamit, parce que turandoom sëñ Modou Mamoun mi moom soxna Jabaara mi waajuram moom ma nga foofu ci ëttub sëñ Khalil Sarr. Kon léegi loolu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax. Xanaa danañ jox rek sëñ, damay def ubbi jataay bi nii rek, bu ko defee nag ma jox sëriñ bi. Gannaaw ñoom buñ toogee ak ñoom waruñoo yëkkati kaddu, ñoom ñoo yore kaddu gi, ndax képp koo xam ne sa kilifa dafa teew, dafa ñëw pour yëkkati sa daraja. Ndax toog gi ñu toog ci kaw day loolu seen cër la, waaye ñëw gi ñu ñëw fii ci at bi loolu ah waaleykum salaam, ah waaleykum salaam, ah waaw, waa kër sëñ Abdou Samad Bousso kat ñëw.
Ndax dafa bëgg kër gi ba noppi, ñun tam ñu bëgg ko, mu ngi dund ñu ni ko dund, waaye nag mu jàngalaat ñu lu bari ci sëriñ bi ak maam yi la ñu ànde woon. Kon boo jógee ci kër ga ñëw taxaw taxawaayu sa waajur tey, dan lay saare di la ñaan ci barkeb Bis bi nga ñëw, Yàlla defal la gudd fan ak wér. Nga xam Modou Ablaye Lam mi kilifa gi sa teew fi tey, teewal si nijaay Modou Lam mu Taayif mi nga xam mooy xalifa si Matar Xalam, njaboot gi ne fi. Kon dañ lay siyaare, ndax kàddu gi fu mu saa ñëw ci man da daan jaar may wax. Kon bu agsee tey it ma ñu dalal la, siyaare la, di la ñaanal jàmm, di la ñaan doxat nga jéego yu mat sëkk, ndax démb rek ngeen di dox wala mag ngeen sàmm saa yi rek baatin, ndax la fi mag nekkoon ba tey dara jógu fi. Ñi ko dox nag toujours saa su ne mag ñi di leen gàttandu. Waaw, ndax mooy gàttandu kóllëre, ndax lépp ngeen def kóllëre ko waral ñu ko def. Ndax fi ne bu leen toogoon it ñun ñoo leen wax fi naa yéenay sëriñ si, waaye ay dongo lañu, waaye waxtu ne yéen a ngi dund maam yi, dund maam yi nañ doxe woon ak nañ àndoon liggéey Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla na sama boobu guddal seen fan, yàggal seen taxawaay ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi, waaye di ci gisal nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñ borom aw fanam dolli ak wéram, ba dem yéene ci yoon bi lépp mu defe ko na mu ko bëggee te ànd koog moom. Di wàcc di siyaare Sëriñ Modou Mamoun mii Mbàkke, nga xam ne soxna Jabaara Mbàkke moom Sëriñ Basiru mooy waajuram. Mu mel ne soxna Jabaara Mbàkke ak suñu waajur ñoo nekk ndawoon ci wàllu Sëriñ Basiru. Kon bu fi ñaari kilifa yi teewee, ñuy ay dongo ci moom, mu yëkkati kàddu gi jox ñu. Bu soxna Jabaara ak Sëriñ Xalil teewoon, soxna Jabaara da ko jox kàddu gi. Kon nag Mbàkke Bala, ba nga ñu ko joxee war nga ñu yoon. Ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla taxawaay bi yàgg. Sëriñ Modou Mamoun, ñu ngi lay sant bu baax ci sa bis bi, Sëriñ Modou Ablaye Lam, bis bi nga xam ne da nga koo dondu jële ko ca mag ña. Mu mel na nag jotaay yi bari na, xew-xew yi bari na, waaye fu Sëñ Tuubaa defu dara, dara du fa xuy. Kon fii Sëñ Tuubaa def na fi dara. Kon nag loolu moo waral mbokk taalibe yëpp jug ñëw. Sëriñ Xalil yebal ñu nañu foofee sama kër la, maag seen waajur la woon ba tey muy maag ñoom. Kon suma yaram bi tënkee ma yebal leen fa, su ngeen àggee wóotuma fa, jaar ci Baay Ibrahima Mbaye Diop mi nga xam ne mooy sama bunt foofee di sama taalibe, ñu ànd démb tey di doog a ñëw, dara ñaawul. Barke démb da nga faa ndogoo ngir yëgal si ko xew-xew bi. Yow doo ko woo, da ngay ñëw ba ci moom yëgal ko li xew. Mu ne la yaram bi diis na, waaye dinaa yebal njaboot gi. Kon nag Diop ñoo ngi nii. Xam naa dañ cee xaw a oyof lool nag, waaye ngeen comprendre ñu rek. Fa tabarakalaa, liñ yéene woon a wax ak jëf ji lépp romb na lii, waaye fësal mbégte rek moo ko war a. Xam naa dama lay joxaat kàddu yi rek nga gën koo taaral te gën koo rafetal, incha Allahu rabbi. Ñi ngi sant bu baax ci tuuru Sëriñ Xalil.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.